Sëriñ Tuubaa daf ñu wax fu baree baree bare ne ci xidma la xamee la egg ci Yàlla, ci xidma la amee li ko Yàlla may ci xam-xamu baatin, ci xidma lay yéege maqaamaat yi, ci xidma la xamee al li ñuy tudd al ilmul laduni, maanaam la vérité divine. Ci xidma itam la amee mboolem maqaamaat yi ko Rasulullahi jox. Ci xidma itam ci la amee daraja ji mu amee. Ñu ne kon foofu am na dimension bi ñu tuddee dimension épistémologique, maanaam am na niveau boo xam ne niveau connaissance la, dafa aju ci li ñuy tuddee la théorie de la connaissance, nasaratul maarifa. Te suufiyanke bu mas a jóg bi yépp laa wax sans exception, moo di ne mënoo mukk nekk kàngam ci tasawuf te defoo te gëstuwoo ci li ñuy tuddee nasaratul maarifa, maanaam maarifatullahi taala, muy alxaqiqal ilaahi ou la vérité divine. Loolu mooy hadafu mooy objectif mbooleem suufiyanke yi ku mën a doon, sa but ak sa fin mooy loolu. Loolu mooy final ba, mooy finalité ba, mooy sa aussi sa objectif. Maanaam soo demee nag ba xam ko nag ba yegg nag, moo di ne yegg si nga mu kooku nekk na waasil. Kon te itam personnalité mutasawif bu mu mën a doon, suufiyanke bu mën a doon, personnalité am mooy ni la mu fa mu yegg ci xam-xam boobu, connaissance boobu fa mu ca yegg. Maanaam kon ñoom ñu ngi rawante ca connaissance bi ak xam Yàlla ga, foofu la ñuy rawante. Comme muy deuxième dimension, ñu ne kon loolu itam nañu ko gëstu ba xam Sëñ Tuubaa est-ce que ci xidma la jaar, ndax xidma kon mën nañ ko tudde kon bunt bu Sëriñ Tuubaa ubbi ci gëstu almaarifa, maanaam xaqiqal ilaahiya. Te moom loolu wax na ko, ndax ne na salabat lil maqamaati ma an fan salabat, maanaam xidmatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salabat lil maqamaati ma an fan salabat, maanaam insilaabu maqamaat ci tasawuf mooy degré de xam-xam yi ngay am ci connaissance. Kon ci xidma la traversé mbooleem degré xam-xam, théorie de la connaissance ci tasawuf, ci xidma la ko teg. Kon kooku itam baax la ci nasaratul xidma, nasaratul maarifa, maanaam théorie de la connaissance, muy loo xam ne concept la ci tasawuf, ñëpp nag ñoo ko bokk. Alors sëñ bi nag nee na ci moom ci xidma la géejoo ci wàll googu. Kon kooku muy deuxième dimension bu ñu war a gëstu.